Ne taxawal nañ ko ba noppi laataa ñuy wax ci li jëm ci APR ak PDS.
Waaw, alliance boobu, alliance bu barul bett kenn, parce que nag dëkk bi ñëpp a war a fàtte seen bopp, ndax Sénégal moo nekk ci danger, Sénégal moo nekk ci heure bi tournal bu kenn xamul fan la. Xam nga tey réew mi moo ko doon misaal, dafa mel ne rond point bi nekk Diamniadio. Soo ñëwee, soo waree dem Thiès, da ngay jël à gauche, boo waree dem Kaolack, da ngay jël à droite. Réew mi nag Thiès la waroon dem jëm Saint-Louis, Diomaye jël réew mi wuteeg moom Kaolack. Léegi nag il est temps ñu wax ko mu tourner, jëlaat yoon bi baax bi, sinon ñu tourner ko moom mu jëmaat yoon bi, sinon ñu baare tali bi, ñu taxaw seetaat réew mi fa la réew mi toll. Parce que Tunisie bu lii amee, ñoom niñ tourné woon baaxul, parce que dañoo fal président, toog 6 mois, dëkk bi ne kekk, dara problème guddi, problème bëccëg nooy kekk, ñu ñëw révolté, am ku profité këf nguur ga. Sénégal yi nag baaxoo wuñ dafa yooyu. Sénégal moom tournant la lay xaar, c'est-à-dire élection moom, mairie, législative, présidentielle, moom rendez-vous yooyu la lay xaar pour dóor la signal nga dëpp. Su la ko dóoree législatif dëppoo, mu dóor la ko municipal dëppoo, da lay xaar présidentielle nga ñëw, da la koy dóor nga dëpp. Ñii nag régime yi fi doon ñëw dañuy seet fin mandat la ñu am problème, mais ñii début mandat la ñu am problème. Da nga doon ñëw bay jeexal ay 6 mois de cela, ay un an, nga gis problème yi jug, scandale yi fii, rapport yi fii. Ñoo ñi dañ ne salaamaaleykum, scandale bu gën a ngande sax ñoom seen benn scandale rek daane na régime. Seen benn scandale bu ci nekk, buñ ko toppante woon ak ñoom rek, mën na daane régime, parce que mën na tax nit ñi révolté. Mais teewul nit ñi dañuy muñ ne nañ leen di may. Mais plus que ngay seetlu, xoolal defee bañ defee 100 jours, toog nañ fii, ñu ne 100 jours kese la. Ñu ne ah, 100 jours yi scandale yi teel naa bari de, ñu ne kese la. Ñu ne 3 mois, 4 mois, ñu ne 4 mois kese la. Ñu ne 5 mois kese la. Léegi ñu ne 6 mois kese la, c'est-à-dire xaaju at. Xaaju at nag kenn du ko kesee de. Xaaju at du kese de, te xaaju at bi dara beesagul. Léegi nag opposition bi faaw ñoom tamit ay politiciens lañ, réew mi yàqu arrangé wu leen. Léegi faaw ñoom ñu xool booloo seen doole, fàtte seen bopp, parce que ñii coalition bi du amul kenn ku ci député jaral rey sa bopp. Député jaral leen rey sa bopp de. Ku ci nekk am na loo téye, ku ci nekk am na loo téye loo xam ne mën nga cee dund, mën nga cee xaalis def sutura, mais du député bi moo leen ñor. Mais nañ fexe ba Sonko mii ak doxalin wii ñuy doxalee, ñu tool ko dóor signal, xamal ko ne réew mi sa waay dañ koy séddoo. C'est-à-dire da ngay téye lii, ma téye lii, ma man lay contrôler, parce que mënuma la jox lépp, parce que yow mii kenn xamul foo jëm. Mooy signal bi moo tax boo waral alliance yi nga gis, te alliance yi dina gën a takku, dina gën a dëgëroo, dina gën a bennoo. Xam nga mbir mi lan la?
Mais bu gën a takku, est-ce que dina leen arranger? Parce que liste yu bari bu ñuy xool à tout moment ci pouvoir en place lay favorable, parce que comme raw gàddu la ñuy dem ci élection législative, bokkul ak présidentielle quand même.
Bokkut ak ñii de. Coalition yi lu mu bari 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 bari, day amaat ay intercoalition. C'est-à-dire que boo ko boolee ba tënk ko, xam nga lu muy tudd? Tout sauf Sonko.
Waaw, loolu lay tekki de.
Ku ci génn dem tamit département ba nga foor, gars yi dinañ fa intercoalition ak yow, jàppale la. Même boo génnee bedd ko ne bokkuma si, yaa foor xaar yàlla, yaa foor Dagana, yaa foor Sébikotane, gars yi moom ñi fa am benn benn ak ñaar, loolu du seen problème de, parce que dañoo yeewu. Bu dee APR moom yeewu nañ ci élection législative yi passé, ndax candidat ba gagné Rufisque, bu candidat APR yi boolee moom xoolu leen sax. Boo dajalee li waa Géejawaay am, gars yi APR boo ko cumulé, xam nga Ahmed du leen seen, mais raw gàddu la woon. Ñoom nag yeewu nañ ci loolu, c'est-à-dire ñoom ku ñu mën a interco, parce que seen ñoom ñoo ci gën a am intérêt nag, parce que gis nga ñu leen di kidnappé, di dugal ci kaso bi. Kon xam nga ñoom am nañ intérêt pour régime bi bañ a am majorité. Tey ñu ne la Sonko mu ngi waaj ay réformes yoo xam ne danaan képp ko fi newoon ancien président doo ma nekk président. Loolu mooy lan? Kenn xamul loolu lan la. Léegi nag APR googu am intérêt boobu, ñoom fu ñu néew doole, ku fa am doole dinañ la dooleel. Ñoom amuñu ci problème. Ñi ci des tamit c'est valable pour ñoom. Fi nga foor, man bu ma amee kii 20 000 électeurs, Alaaji Lamine am 25 000, yow nga far ak man am 10 000, mais yow sa 10 000 boo ko yóbboo ak moom da ngay ñàkk, ma ñàkk. Da ngay ñëw sëf ma ko, ñu gañ Alaaji Lamine, wax ji jeex. Nii kese la, mbir mi dafa yomb, parce que plan bi Déthié Fall ko fi génne woon, réussite na. La nga jàppoon ba mel nii nag, bu ko bàyyi jig na la. Moo tax lu coalition yi bari bari bu mu la jaaxal. Su Pastef doo nga dul am intercoalition, parce que moom nee na bàyyi na ñëpp. Bàyyi ñëpp googu nag, Sonko daa am lu mu ci jublu. Ñaari yëf la ci jublu, waaye ñaari yëf mën na ko cee fekk. Benn bu njëkk bi mu ci jublu mooy day dem mook Pastef kese.
Bu gaa yi defaree seen alliance ba pare, mu génn diaboliser leen, ne askan bi gis ngeen, man musuma ànd ak système, ñoom ñoo sàkk woon pour ànd ak man. Man nag lii laa mas a gëm mooy Pastef kese. Ñoom ñi ñëpp nag benn lañ, parce que amul programme. Diabolisation la bëgg a politiquer. Lii may wax nañ ko dagg denc ko, fa la jëm ak ñoom. Amul lu mu leen contrer. Léegi bu jàkkaarloo ñoom, lu mu leen di wax? Projet bi kenn gisu ko, appel à candidature kenn gisu ko.
Septembre jeexagul, parce qu'il avait dit que ni Mois de septembre dina génn, bien sûr, parce que man loolu lay wax, parce que taskatu xibaar la, taskatu xibaar lañ, loolu lañ ñu wan, loolu lañ ñu wax.
Yow yaay wax loolu, yow. Yow mi jàkkaarloo
Donc dañuy toppaloo ba ñuy gis leneen. Donc comme mois de septembre jeexagul, xëy na fii ak septembre bi dinañ ñu tegal
Fatima, yow lan nga bëgg a gis?
Projet bi nga xamante Projet bi mu wax.
Xaar, xaar, yow lan nga bëgg a gis? Projet bi dañ laa waxoon li ci ne. Appel à candidature moom bokkatul. Kon lan ngay xaaju projet ngay xaar yow, mais xaaratoo projet entier, parce que manqué na d'abord, manqué na moom.
Projet ba manqué.
Moom lu mën a xew, yow mënatoo am projet complet.
Xaaju projet.
C'est-à-dire yow mburu entier nga commandé, mais xaaj nga bëgg a nar a am. Bu dee loolu ngay xaar, ñun loolu mënuñu ko fi soxla. Li waroon a xew moom jàll na. Léegi boo demee ci askan bi leen laaj majorité, loo koy doyee lañ lay laaj. Parce que yow am na yow li nga waxoon askan bi soxlul majorité. Wàññi dund bi, xëyu ndaw ñi, wallaay soxlawul majorité, soxlawul benn majorité. Député du wutalaate liggéey. Wàññi dund bi, xëyu ndaw ñi soxlawul dem assemblée. Génn ci Conseil supérieur de la magistrature soxlawul dem assemblée, soxlawu ko. Lu surga saña de saña de suur naa sañ nga ko. Léegi yow li nga waxoon nit ñi yëpp defoo ci dara, nga naan septembre léegi xaaju projet lay indi. Léegi yow mën nga ko xaar, mais ñeneen ñi nga xam ne ñoo leen faloon, gis nga Pastef dafa am ñaari nit ñu leen fal. Avant may ñëw ci ñi leen fal sax, Ousmane Sonko, risque bi ko ci nar a fekk ci élection yi, c'est-à-dire que moom Jomaay moom nar na tàqali ko Sonko te du ci ñaaw. Xam nga bu xëyoon xëy ne ko wàcce naa le premier ministre, da ciy ñaaw, ndax dañ naan kii ko fal, c'est que mu wor ko. Mais déedéet, Jomaay gis nga ba mu jugee France ci Macron ba tey, ay doxalinam ak Sonko, ñi leen jege xam leen, xam ne am na lu ci ne. Looloo waral nomination Mimi Touré, décret bi réer, kenn mënu koo teg bët. Nomination Mimi Touré la décret bi.
Yow da ngaa Donc yow ah yow kon yow buñ la déggee da nga jàpp ne am nañu réeroo nañu.
Jinne yi sax.
Ah non, foog ñu lay dog nag, foog ñu lay relance.
Parce que li ma lay wax ni non, jarul relance.
Jar na ko de.
Parce que yoon bi ma nekk Dérapé gu ma, dama ne.
Jar na ko de. Voilà.
Décret bi nommé Mimi Touré laa bëgg nit ñi wëri ko. Buñ ko wëree nañ xool ndax Sonko contre na ko wala. Loolooy wax ji. Léegi nag Jomaay bi mu jógee France ba nekk ci roppalaan gi di ñëw, la xew ba mu ñëw automatiquement quelques jours mu nommé Mimi Touré, jël Mimi détaché ko ci, parce que Mimi Sonko yilifu ko. Mimi ñi Sonko yilif bokk, Mimi bokku ci, parce que Mimi Jomaay ko yilif direct, ndax représentant wu Jomaay la. Jomaay lay rendre compte, Jomaay lay diisool, du wax ak Sonko, du diisoo ak moom. Jomaay nag li tax mu nangu ñu tas coalition bii te moom mu muy gouverner bëgg majorité en tant que président, mu nangu ñu tas coalition bi ko indi au pouvoir. Sonko lu mu doxal mu ne waaw, parce que mën naa séparer wu Sonko te du ci ñaaw. Xam nga lu tax? Na dem ak Pastef jouer carrière am. Yow Sonko amul majorité mooy c'est fini. Loolu mooy Sonko moom c'est fini politiquement, c'est fini, parce que amatul pression bu muy teg Jomaay, parce que Jomaay dem na am 54%. Yow yónni la nga dem, boo indiwul lu mat loo existé too ci politique.
Est-ce que réellement quand même réeroo am na ci diggante Ousmane Sonko ak si foog ñu wax la, parce que fi nga daanelee moo tax, parce que da ngay jàpp ne peut-être que am na foo xamante ne bu ñu amulee majorité rek mooy c'est fini entre les deux.
Li ngay wax waxuma ko de. Waaw.